Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Al allaamatu al aarifu billahi Ibnu Ataillahi Sakandari mi ngi ba tey ci di dimbale ndongo bi pour mu yëg leeru pay bi ak taaru borom bi ak continuer dox. Mu ne akramaka bi karamatin salaasin. Akramaka, teral na la moom Yàlla, jox na la honneur ci ñetti karama, du benn du ñaar. Bu njëkk mooy jaalaka, def na la ci mbaaxam zakiran lahu, nga mun koo tudd. Fazkuruni azkurkum, doy na teranga, doy na garanti. Fazkuruni azkurkum, te nag loolu doy na teranga. Te zikru dafay yaatu. La ilaha illallahu zikr la, subhanallahi zikr la, jàng alquran zikr la, toog sax di méditer ci màgg ak borom bi pitax bi zikar la. Moo tax ñu ne xool géej Yàlla dafay tax Yàlla daf ci baal bàkkaar ngir li ngay gis jiixit ji di seet ka ko jeexital, ainsi de suite. Walaw laa fadluhu, bu taxutoo nag mbaaxam nga ak lam la yokkal, fadlu mooy un plus, lam takun, kon nekkuloo ahlan di aji yelloo li jarayaani zikri yi, ngir daw ak tuddam moom Yàlla alayka, maanaam ci sa làmmiñ. Fekkoon du moom moo la ko may dara, day yomb ba nit du xam xamati xiimaam. Wante bu fekkee ne maanaam bu loolu amut, nit dafay xam ne Yàlla may la nga di ko tudd ba pare, mu may la di la ca fay tudd la. Waaw, nga tudd ko ci sa néew gi, mu tudd la ca matam nga, nga tudd ko ci sa réer gi, mu tudd la ca xamam nga, tudd ko ci sa jàqare, mu tudd la ca nam la mën a sécuriser, nga tudd ko ci sa ñàkk gi, mu tudd la ci nam la mën a oomale, ah waaw, nga tudd ko ci sa ni nga mel, mu tudd la ci bu ko neexee mu delloo la cosaan. Ah kon nag walaw laa fadluhu lam takun ahlan li jarayaani zikri alayka. Ñaareel ba, wa jaalaka maskuran bihi, mu def la maskuran ngay kuñ tudd yow itam bihi, ci sabab si li nga ko tudd, ndax fazkuruni azkurkum ashkuruni wala takfuruni, tudd leen ma tudd leen, xéewal gënu ko rëy. Mu ne ko nag dugg leen, maanaam plus zikr, yegg leen ci shukr, ndax shukr moom mooy lam la defal nga sant ko ci sant ak jëfandikoo ko ca nam ko bëggee. Wa jaalaka tam def la madkuran indahu, tudd nga ko benn, moom moo la may nga ne li tudd gi moom nga ko tuddee, moom ci moom nga mun a jaar ba tudd ko, ndax moo la xamal tudd, digal la ko, may la ko, yombalal la ko, et puis nangul la ko. Alors mu def la itam mazkuran indahu azkurkum, ndax daf ne su ma tuddee moom kenn, su ma jaam ma tudd ko man kenn, il est seul, boo ma koy tudd man tam seul, du ma ko yëgal sax malaaka. Su ma tuddee ci mbooloo, comme ñu daje woon di sikkar nii, te lii sax sikkar la, ma ne ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tuddee. Waaw, jaalaka mazkuran indahu fa tammama nicmatahu alayka. Kon nag fa ci saa si mun ngaa gis ne matal na nicmatahu, xéewalam, alayka. Xam nga toujours xéewal Yàlla daf koy jëfandikoo baatab atamma wala tammama, luy timma nicmatahu alayka. Man moo jaaxal man tey dafa jaaxal.
Xaqaqa nisbatahu ladayka.
Ah.
Id xaqaqa.
Te maanaam lu jiitu kii bi, lu jiitu boobu kii.
Id xaqaqa.
Ah.
Wa ja'alaka maskuran bihi.
Aywa.
Xaqaqa nisbatahu ilayka.
Waaw, xaqaqa mu dëgëral la, wéralal la nisbata hoo ilayka, maanaam moom askan na la askan, maanaam askanu gi nga askanu mu dëgëral la ko, ndax bu fekkoon ne amuloo carte ci parti bi buy xëccoo responsabilité yi, xam nga duñ la tudd la dayka. Nag tiir yaa ngi waa jaaxal na. Jaa zikri alayka wa jaalaka mazkuran bi, même ni ñu ko tegalee sax bokkul di xaqiqa nisbatahu ladayka. Waaw, jaalaka mazkuran bon, waaw, daf ko tëb, wa jaalaka mazkuran indahu fa tamama nicmatahu alayka. Oui, c'est ça, bokk nga. An nisab mooy les relations yi nga xam ne moo jokkale ñi jokk.
Man sax def naa ci tawassul jaaree ko ci jàngale bàyyi rabbi bi jamiyati majmaci shu'un wa bismika al a'zami wa sirri al masun wa sirri ma xawathu tilka al xadarat wa jumlati nisabi wa tajalliyat ila axiri. Ñaan yo waaw. Akramaka bi karamatin salaasin jaalaka dakiran lahu walola fadlu lam takun ahlal jayaan zikri. Def ngeen boobu aleyka. Wa jaalaka mazkuran bihi id xaqaqa nisbatahu ladayka. Def nga waaw, loolu la pourtant kii loolu def. Wa jaalaka mazkuran bihi indahu fa tammama nicmatahu alayka. Léegi zakarta fa zukirta, zakartahu fa zukirta bihi wa jaalaka mazkuran indahu. Yow yaa ngi bokk nga. Xam nga yooyu may Yàlla moo koy may jaamam, ndaxte bu la tuddee rek dafay def ñu lay tudd itam di la tudd, te tudd ngir siiw ak jàmm, ngir xam ak jàmm, ngir barke jàmm, ngir suka moom dangay am nabahatu. Moom la xadis ba wax ne Yàlla su buggee jaamam dafa naan Jibril bugg naa sama jaam. Jibril li yéeneel ci malawul ala ne Yàlla bëgg na jaam sàngam, bëgg leen ko. Mu ne Jibril wax ko ñu bëgg ko ci malawul ala, Yàlla defal ko xabool ci suuf. Ba waaja ñëwee di préparer téere bi mu naa yow contre bàyyi te waxu ko. May gëri yenn ko Yàlla baal fàttu na dama ko piégé. Ñu wax mu ne man dañ ne ma woon su ma ñëwee yow kenn rek bu ma la gisee Sénégal doy na, ma ñëw gis ñëpp te gisuma la. Ma ne ko waaye nag ba tey passé ko dema ko benn jotaay boobu rek lañ toog. Muy wax di tourné wu toujours. Ma ne ko gis nga bul wax ne Ibrahim wala Barham ci Medina ngay waxal, c'est man intellectuel la boo xam ni ah man Ghazali la wala cartésien, wax ma yow lan moo la gêné rek. Mu dal di kii, mu ne waaw xam nga tariqa bi, tariqa maanaam tariqa bi moom bi bàyyi di bi Cheikh Ibrahim di laata ñëw Nigéria kanat du'a an fakat. Mu ne bàyyi di laata ñëw Nigéria tariqa ak ñaan rek la woon. Xam nga kooku xamul lu xam ak ñaan rek ak du'a an fakat. Ma ne ko mu ne moom moo ko def du am solo nii. Ma ne ko ak lan rek kay jàpp noonu, mais damay ma ne mu ne moom xam nga ulama yi dañu bëri nañ, mais bu ñu waxee dara dafay ordonné, mais bu waxee dara ñëpp di yëngatu. Ah, ma ne kii dafa feebar. Yow loo jotee ak bay? Ma ne ko ah bon, nañ yem foofu. Ma ne ko waaw, moom kam wax nga ne du'a an tariqa bi kaana du'a an. Ma ne ko du'a wu moom daa yi sax am na solo, waaye nag mad'u mu am solo. Kii ñaan kay moom am na solo sax, ndax moom gëm na, jublu na, fas na yëpp, waaye nag ki muy ñaan moom mooy ki nga xam ne faalun li maa yurid, ku ko neex mu jox la lu ko neex. Loolu mun su nekkati faqat. Ma ne ko faqat amut place foofu. Ma ne ko itam amaa nag lu mu def ñëpp di ko itteewoo. Ma ne ko loolu de man xadis bi ma lay proposé mooy xadis bi yonent wax ne Yàlla su bëggee jaam la lu koy nett ma ne ko nag waxuma xabool yëpp de, ndax am na yoo xam ne ay trucage la, ah campagne ñaangam nangam kii. Ma ne ko waaye nag xabool yi rabbaani yi ne yi moom bu nekkee suuf itam kaw la jógee, maanaam Yàlla moo ko maye. Ci yooyu ma abal ko téere, may ko téere yëpp di ay téere yu am solo, benn sax manuscrit bu raar la, mu dem delloo ci benn te itam jëriñoo ci dara ci lam bind. Ndeysaan. Non, olof arabe mu doon jàng, mu doon préparé diplôme supérieur. Arab dégg na arab di, waaye nag téereem ba am na ci ay parties yu mu bindul. Xam nga bi boo miinee jàng kenn mu laa nax. Am na ay rapport hindi bu nekkoon Accra di ne dañ ko faa yebal mu jógee Saoudia comme missionnaire. Am na rapport boo xam ne daf ko intégré. Am na yoo xam ne du arabe mi tam, kooku moo ko dàq arab. Xëy nag rahimahullah, rahimahullah. Boo ko tuddee ci yow kenn mu tuddule moom ci boppam, boo ko tuddee ci mbooloo mu tuddule ci mbooloo. Xadis nee na fu ay nit toog rek di tudd Yàlla rek, ila xafathum almalaikatu wa xashiyathum rahmatu wa dakarahum allahu fi man inda. Ñu toog di sikkar rek, Duñ ko gis ndax yëf yi tëddeewu noonu, waaye wala ñëpp duñ ko gis, malaaka yi dañuy def ay géew wër leen, yërmaane ngay sottee ko ci ñoom. Na muy demee kooku amul solo, na am rek. Te itam Yàlla daf leen di tudd moom itam fa ca péyam ba. Waaw, zikr moom wax naa leen ko, gis naa ci bàyyi di cité ci Kashif al-Albas ne azikru xayrun ala kulli xaal yaxfiru damba wala damba fii. Mu ne sikar moom, tudd Yàlla moom, fàttaliku Yàlla moom moo gën, ndaxte day far bàkkaar te bàkkaar amu ca. Moo tax bu kenn fexe nag ba ci turu sikar nga egg ci bàkkaar, xam kooku dellu gannaaw la. Te loolu ci ko def ànd ak teewlu ak màggal, waaye ba mu egg ci xam ak waaye nag su fekkee ne wasiila la pour xaraayis yu ndaw yi nga di ko ci yëngal, xam nga loolu itam dafa mel ni dellu gannaaw la. Ni Yàlla dafa sutura. Ñu ne bu Yàlla ne indi, xam nga day inda zarfu makaan la, maanaam fi man mel ni localisation. Mu ne indiyatu googu teraanga ak honneur ak ay may lañ ci jublu rek, waaye nag Yàlla nee na indi indi. Rubba umrin moo ci tegu, bari na dund boo xam ne ittasaat yaatu na amaaduhu ay tëbbam, mel ni ko na dégg ma ay jamonoom, maanaam at ya waaj a dund sax xëy na yaatu na, mën na dem ba 100 at sax, waaye nag maal asaf wa qallat te néew am daaduhu ay tëbbam. Nit mën naa gudd fan te ay tëbbam néew lool, xam kooku musiba la. Itam nattu Yàlla xam. Bàyyi nee na ma am na nit ku dugg dëkk Màkka dund fa 60 ans musul aj benn yoon. Waaye nag terewul bu xoolee Kaaba gi sax am na lu mu cay am. Wa rubba umrin, par contre bari na dund boo xam ne qalilatun aji néew la amaaduhu ay jamonoom, waa ji guddut fan, wa ay wa kasiratun, te pourtant fekk aji bari la am daaduhu ay tëbbam. Am daadu jamuy madad la, madadun am daadun, ñi ne imdaadaatun, waaye imdaadaatun du jamuy madad, jamuy imdaad la. Imdaad luñ la def la, amaddahu tëbb na ko. Madad nag mooy matière bi. Ah, nit dana gudd fan te fekk ay madadam bariwul, nit dina gudd fan, nit dana gàtt fan, maanaam gàtt fan, waxuma gàtt fan, nit dana nekk ndaw dundagul lu bari fekk ay tëbbam bari, nit dana nekk mag fekk ay tëbbam ñoom dañoo tuuti. Waaw, ku sàggan ñaare dañu wax ne moom moo fi yàgg di xaar rek, dinaa pare, su ma paree, su ma paree, su ma paree. Wax naa leen waa ji ma gis mi nan mu naan ma man ndeke lii laa nekkat Kawlax, bàyyi nag li nekk si nit ñaa ngi génn, ñee ngi kottaan, ñee ngi déente, ñee ngi jooy, képp ku ne xeet yëpp. La mu ne moom mu taxaw ni mel ni ku jommi, ma gis ko waa Kawlax neex naa xam ne quoi, ils sont très bien. Alors mu ne ma man ndeke lii laa nekkal Kawlax. Ma ne ko ah, mooy xaaral ba ñibbi rek, ma ne bu yàq nga affaire bi, ñibbi lan yow xëy na sa ay génn nangu sax. Xam nga kon mi ngi mel ni gudd ak gàtt gi du ibratu, maanaam contenu bi ak xéewal yi ak tëbb yi moo am solo. Waaye nag xam nga ba mu waxee bii wax bi, dégg nañ ci ne am na troisième position, kooku mu xarab ñu, maanaam am nañu ko Yàlla jagleel. Amaad ya gudd, am daad ya gudd, danay am, danay am. Ñeen ci Yàlla boole. Loolu yëpp nag zikkar ci li gën a gaaw. Zikkar nag dañ koy wax di ko waxaat, ndaxte ñey wax leneen dañ koy wax di ko waxaat. Mooy maanaam zikkaru ku nekk ci système moo gën a wóor, ndax boo génnee système bi da ngay foog ne xëy na bëril nga fekk bëriloo. Waaye xam nga suba ngoon bukratan wa ashiyan, ñun fentuñ ko, Yàlla ko tudd ci te ci zikkar la ko tuddeewoon. Waaw, te terewul am na waskur rabbaka fi nafsika, boo xam ne moom yow boole woo ci kenn, tadarruan wa xiifatan, waskuru Allaha kasiran, waxul kenn. Kon nag macha Allah, Mu ne man buurika ku barkeeleef na fi umrihi ci dundam, adraka mu jot fi yasir min zaman ci jamono ju néew, min minallaahi ci xéewal Yàlla yi, maa laa yadxulu loo xam ne du dugg du xaj taxta dawairil xiyaasati ci ron bépp cercle lii la am, maanaam làq. Wala talxaquhul ishaara, te itam sax kuy junj di ko jëm leeral doo mën a egg ca dëgg-dëggi mbir ma, te pourtant moom dund bu barkeel rek la. Dund bu barke moom tuuti ngay def rek am ci loo xam ne kenn du ko mën a décrire. Ci jàngale ulama yi ak ahlul kashf, bàyyi ne dafa am ko romb benn cimetière, Yàlla uññil ko kenn ci ñañ fa suul ci seen alam boobu, mu ngay am yiw yu bari, yiw egsi ci boobu, mu ñaan Yàlla mu wax ak moom, mu ne ko del benn jaamu Yàlla fi romb addiyaal ñu suratul Ixlaas, man xaaf ga laa ca am, mooy li nga gis yëpp. Pour nit ñi bañ a cramponné ci madda ak zahir ak ma xamul, déedéet, zahir ak baatin la, xujaab ak kashfu la. Waaw, léegi nga xupp gaa yi sax barki dem ci kaw la biñ demee ba ci ñël am na lu ma fi wax daal dama ko réccu parce que xaw ma fu ma ko jëlee. Mais déedéet, ma ne ko mënoon naa jot ko ci bàyyi léegi ngeen dem ba pare jot léegi indi ñeneen ñu toog mu mel ni kenn demul, te yéen ñi fi nekkoon lay doon. Loolu jàngale yooyu dafay jàngale lu àddina sax soxla, mooy occasion kenn du ko bàyyi bam jàll. Jaan nga doon bugg a kii rey nga bàyyi bam dem ngay jaar fa mu kii woon di dóor, wala ngay dëkk ak xutbu zamaan ci ab dëkk ba toog ba mu dund ak yow foofu ay dizaine d'années nga naan ndeke lii laa dëkkal. Waaw, wala ngay dëkk Makka yow ci ma fa nekk nii di xaqiqa buy dox ci kaw suuf nga naan Ibnu Abi Kabshata, ah Ibnu Abi Kabshata. Yooyu moom la ñuy bañ ko am. Jamono moom ñuy wax ne rek laa tu axir amalal yawmi li xadin, mais sufiyanke yi ñoom ñoo ko gën a jëfandikoo. Waaw, bu ko defee loo war a def tey, ndax dañu wax ne li war léegi jàngoon nañ ko, wareef la ba pare bu am barab bu ko Yàlla sàkkal, soo ko fàdd bam boo koy fay xañ nga barab bi li ko Yàlla séddoon. Waaw, moo tax xuququn fil awqaat, xuququn lil awqaat, ku ko appliqué da nga ci gis yu bare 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 bare. Am na ñoo xam ne dem nañ ba ne seeni guddi yépp Laylatul xadar la. Laylatul xadar benn yoon la ci at mi. Am ñoo xam ñëpp seen am nañ sax suñu benn xarit boo xam ne dañu reer fenn ci Maroc, waa Syrie la, mos na nekk diplomate sax, moom moo doon jàngale boobu enseignement supérieur, poète la bu sew xol, ku tagg yonent la, am yëg la. Dañuy wax yi daal bañ wàññeeku ba bàyyi nañu, ah ki day mu ñëwoon tuuti rek ñu dimbale ko. Sëñ daam moom dama ko tarjam ba bàyyi sëñ daam ni waa kii de kooku mun na woon rek mu tàkk. Comme ça wallaay moom moo doon wax nag ne alladi fi qalbihi llahu fa anna aasha Makka. Donc dafa doon wax Makka baax mu ne waaye nag ku Yàlla nekk ci sa xol foo nekk rek Makka nga nekk. Te loolu sax taxutoon bàyyi di wax benn affaire moom dafa doon nettali ne dafa dem Medina Munawwara Elimaan di sujjóot, mu ne bu Elimaan di sujjóotee ay way la de, bu Elimaan di sujjóotee ba ma mel nii, ba sama roxo di def nii, ba may kii foog ne maa ci nekk rek mu jóg waay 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 teel imaam yaa ngi dog sama xol bi. Man xaa duñ sujjóot rek nag fanaan fii. Ala wala Omar mi ngi tudd Omar Bahawuddin al Amiri. Waaw, fexe nag ba sa kii ba sa dundu maanaam ja waxtu wi ngay def ak ba keneen di def la nga cay am ëpp lam ca am. Loolu bokk na ci tur yi ñu koy tuddee léeg-léeg ak tayu. Xam nga tayu zamaan, tayul masafaat, bokk tayul askar itam. Waaw, tayul askar mi ngi mel ni ngay sikkar alsina yu bari di sikkarandoo ak yow ci maxluqaatillaahi te yàgg moom. Waaye xam nga boo ko zahireel itam koo xam ne yaa tax nit ñi kër kër yi nga Yàlla, xam nga sa sikkar du yem ak seen sikkar. Waaw. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbooleem xasaais yooyu, xisaal yooyu yëpp Ak karamaat yi, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañ ciy taxaquq, mën caa taxqiq keneen, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ba beneen yoon.